Contenu bi sant naa ci sëriñ bi ba daal abbiwuma lenn fenn, utiwuma lenn fenn. Sëriñ Saliou daal gëm naa ne ab compam reeru buur la te moo ma compal. Lu ma way lu ne rek mbirama. Waaw, ñu jëm nag ci sunu bisu bopp nag 17 avril.
Avril bi ci laay bëgg a ñëw actuellement ni ku dugg ci mois d' avril da ngay daal di sa xel day dem ci ku tedd ki muy Cheikh Béthio, ci gise ba mu gise woon ak Serigne Saliou Mbacké sangam ba. Tey loolu loo ci fàttaliku ak loolu lu ci mën a wax ak lan la lay fàttali ci Cheikh Béthio?
Liñ ma ci mën a wax mooy coow li sëñ Béthio la. Dañ ma posé question barki dem ne ma nag lan Pape Mboup, lan moo la gën a neex, lan ngay xalaat ne boo ko xalaatoon ci sëñ Béthio mu kii la. Ma ne ko nii ma àddina def bu ma sañoon sëñ Béthio fekke ko, ndax ouverture bi moo ma ko may. Li tubaab naan enrichissement et ouverture. Moom sax maa ngi koy woy woo xam maa ngi ci naan sëñ Béthio laa gëm tey ak ëllëg. Waaw, ndax ma ni ouverture da lay outil na ko Senghor waxee woon. Ma ne ko enrichir nga ma ci sa mbir sangu cuun, ouverture da lay outil na ko Senghor. Ndax sëñ Béthio tey ji moo ñu def nii nu mel nag, wax dëgg fa yàlla, moo tax ba nu neex xool nag, moo tax ba ku nu jaxasool, ku nu seen naw nu, ku nu jaxasool nga xeeb ma, nga doonu xeeb nga ku ñu seen am ci ñun cofeel, bu ñu jaxasoog yow nga naw ñu bu baax a baax a baax a baax. Ndax nit des fois dina la seen xemmem la, jaxasoog yow xeeb la. Loolu nag daluñu. Sëñ Béthio dimbali nañu boppam ba ku nu seen boo nu xemmemee, bu nu jaxasoog yow nga gën noo naw. Loolu sëñ Béthio la. Moo tax ma ne 17 avril bi sëñ Béthio, ku ne xam ne man lu ma mës a way génnu sëñ Béthio te album maa ngi jëm Mbour, parce que fi mu nekk bu ma paree fii nii rek maa ngi jëm Madinatu Salaam, ndax sëñ Saliou Thioune daa woote tey bisub cant, ndax bisub boppam la Madinatu Salaam tey le 15 ak le 16.
Nga ne bisu boppam la.
Bisub boppam la, ndax tey ci samedi gi ku ne xam ne le 17 avril mooy dajëb Serigne Saliou ak sëñ Béthio bam, waaye tey moom moo ko wooteel boppam, moo ni le 15 ak le 16 maay anticiper bis bi, ndax daa xam li ko ci sëriñ bi defal. Liggéey bi sëñ Béthio bi ni mu yànjee, ni mu taaroo nee, moom nag moom mu ñëw ba ca sëñ Béthio, ba ca mujjantel sëñ Béthio, moom sëriñ bi defal ko ci tawféex nag. Tawféex gi mu ko ci defal mooy jëfe ndigal gi mu jëfe ndigal à travers sëriñ Mountakha, ndax bu ko defutoon leneen mën naa xew. Mu sëriñ bi dimbalee ko. Donc daal mu xam ci ni moom dañ koo liggéeyal ba mu rafet, ba mu yemb, ñu ne ko am yëf yaa ngoog, moom sëñ Saliou Thioune. Léegi nag mu yëg ci mbégte moo xamante ne moo tax mu ne bis bi du bàyyi ba 17 avril muy soog a mu di ko bokk ak cantaakoon yëpp. Day woote bisu boppam muy samedi beeg dimanche bi, le 15 ak le 16, wane ci ni moom ñëpp war a sant sëñ Béthio, waaye moom kenn waru ko cee jiitu. Mu xam ni moom cant gi mu ameel sëñ Béthio doonatul lu muy toog di ko xumta, da koy wax ca kaw àddina sëpp teg ci seen bët, ndax noonu la toll ci sëñ Béthio nag moom, ainsi de suite. Waaw, moo tax daal waaw le 15 tey jii fa la ñu war a ndogu jee tey jii ci moom, ndax keroog dama ñëw ndeysaan Laylatu Xadim, mu ne ah Pape, sama bisu bopp bi de bugguma kenn cofal ma ko.
Kon am na loo ko waajal.
Baax a baax a baax a baax, ndax li mu wax, damaa ñëw mu ne ma Pape, sama bisu bopp bi le 15 ak le 16 bugguma kenn cofal ma ko. Ni ma yow Pape, damaa bëgg nga teel a ñëw. Man ko ne xam ne 17 avril dama naan bàyyi ba bis bi rek ma dem, waaye ren sañu ma ko, ndax bis bi ni ma ko waxee Laylatu Xadim barki dem, moo tax bu nu jógee fii rek fa laa jëm nag Madinatu Salaam. Waaw, coow li daal sëñ Béthio la.
Mu mel ni que sëñ bi da leen a sas, lan mooy dëgg-dëgg cantaakun?
Dëgg-dëgg cantaakoon aw doxin la, melokaan la, jikko ya, diine la. Ndax diine cantaakoon mooy kuy sax di sant yàlla, koo xamante ni xàmmewoo lu ne, xàmmewoo lu naqari, lu ñëw nga sant ci yàlla suñu borom. Te nag ak cant nag daa am ku ko yelloo. Sëñ Béthio cant gi mu nu sax sunu borom moo ko yelloo, waaye nag dañ ko koy jaar ci Serigne Saliou, ndax da di borom jamono nag, da di borom jamono. Ndax borom jamono bu nu koy wax mooy ki nga xamante ni il est le représentant de Dieu sur terre. Ndax Serigne Saliou du hasard rek ñu naan ko yaay borom jamono. Serigne Saliou boo nee borom jamono ñëpp ne Serigne Saliou. Waaw, kon loola war a cant gi sëñ Saliou la nag. Waaw, ndax jamonoy sëñ Béthio, avant sëñ Béthio cant xewutoon nag, ay jàng xewoon. Waaw, te ci jamonoy sëñ Saliou ci la sëñ Béthio feeñal, ci la di dugat mooy mbirum cant gi rek. Moo tax dëgg-dëgg cantaakoon daal doxalin la, melokaan la, jikko la, diine la.
Tey loo ñu mën a wax ci ki nga xam ne moom mooy xalifab Cheikh Béthio?
Serigne Saliou Thioune wax ci moom day yomb. Maa ngi koy wax ca way wa naan ko ku mel ni kii ku ko am foo jaar di ko way, dëkk fësal sa cofeel gi, ndaxte yàlla may na ko ndam. Ku mel ni kii ku ko am foo jaar di ko way, dëkk fësal sa mbég mi, ndaxte yàlla may na ko ndam. Ndax ku ne xam na ne Serigne Touba may na ko ndam. Ma ne ko ndigal ajo lay am jóge ca Serigne Cheikh Saliou, ndax ndigal ajo mooy day am ndigal permanent.
Na ko Serigne Saliou daan, na ko sëñ Béthio daan amee ci ak ca Serigne Saliou. Moom fi mu nekk moom mën naa, moom sëñ Saliou Thioune mën na waat ne moom ay ndigalam ci Serigne Cheikh Saliou lay jógee, te ndigal lu jóge ci Serigne Cheikh Saliou jóge na ci Serigne Saliou, te lu jóge ci Serigne Saliou jóge na ci Serigne Touba, te lu jóge ci Serigne Touba jóge na ci Yàlla suñu borom, jóge na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jóge na ci Yàlla suñu borom. Kon kooku ci lu leer la ne moom làmbaatuwul Serigne Saliou Thioune. Moo tax ma ni ko objectif bi leer na, cible bi leer na, budget bi teew na, personnel baa ngi. Serigne Saliou Thioune objectif am leer na, cible am leer na, budget am leer na, personnel am baa ngi. Personnel bi mooy ñun ñëpp ku lu cantaako. Kon coow li gàcce ngaalam. Moo tax ma ni ko kenn du la ñaan nga rejeté ko. Koo war a wuy si doo boycotté, ku la sóoroo ti juum doo neex a daan. Ma ne ko ku ko sóoroo ti juum ndax du neex a daan. Ma ne ko jikko yi ma gis ci yow moo ma dugal ci way wi le cun bàkkul ndamul yaa forte riche. Kon sëñ Saliou Thioune daal neex a àndal la nag, waaw.
Ndax tey album bi mën nañ ko séntu international?
Ku ne xam na ni Pape Mboup on tend vers la perfection, te Pape Mboup nag ni nu koy waxee, dama am sama groupe yoo xamante ni maa ngi ko tuddee Tarawlis national et international, mooy soppe yi ne Sénégal ak yi ne bitim réew. Ndax Pape Mboup nag est un missionnaire. Moo tax ca wayo maa ngi te naan ko, moo tax ca wayo maa ngi te naan way naa ko Sénégal, région yëpp, Afrique laay wër, jàll Europe, Asie, Océanie, dem ba États-Unis. Serigne Saliou foo ko jaay mu jar, foo ko jaay mu jar. Ma ne ko Serigne Saliou foo ko jaay mu jar. Moo tax ñun ay missionnaires yu universel lañ. Donc Pape Mboup ku international la, te ñoo ngi projeté ci logique boobu ngir mën a sillonner partout dans le monde pour wane œuvre Serigne Saliou.
Dafa am ñu nekk sa ginnaaw ñoo xam ne ñoom ngay liggéeyal au delà de ci sa groupe bi nga nekk?
Au delà de sama groupe nag, moom nit Serigne Saliou daal la ma teg loxo. Waaw, ñoo ngi woo nag ñëpp nag, bailleurs de fonds yi, ñoo ngi woo les organisations internationales, di ci woo état bi, di ci woo les bonnes volontés, les autorités. Ndax mission bi Pape Mboup yor, ñu nominé ko meilleur chanteur religieux de l'année, yamut ci man. Meilleur chanteur religieux de l'année, bu ñu ma ko nominé waratuma toog. Lépp lu ma doon def benn, maa ngi koy def fukk, ndax motivation la. Kon man waratuma toog fenn di fa toogal sama bopp, donte musuma doxee noonu. Kon man képp kuy nabien, képp kuy téye micro di wax rek, man fu ma toog dama la fa war a toogal. Donc ay festival yu am solo dañ ko war a jël teg ko ci sama loxo, ndax budul dara am naa sëriñ bi dimbalee na ma, am naa niveau bi, am naa xel me ci ndimbalul sëriñ bi, du njàmbaar nag. Ndax budul dara ci lees mën a gis mooy jàng naa ko. J'ai ma licence en communication dans le cadre général, am naa bac, am naa licence en communication dans le cadre général. Kon xam naa naka lañ mbir yi di fonctionner. Fi mu nekk état bi bu ma ci dugaloon ma am lu ma ca wax, ndax am na lu ma ca xam ci état, am na lu ma ci jàng, am na lu ma ci xam. Loolu ñu naan éthique ak déontologie, xam naa nuñ ko. L'éthique, c'est la conscience, déontologie, c'est la méthodologie. Donc ñoo ngi woo internet, ñoo ngi woo état bi d'abord, di woo képp ku ci mën a dugal loxoom. Pape Mboup daal lii mu yor du mbirum boppam, mbirum jeunesse bi yëpp la, mbirum jeunesse bi yëpp la, mbirum nabien yëpp la, mbirum tàggat yonent bi yëpp la. Ndax it buñ ma nominé meilleur chanteur religieux de l'année, damaa war fu ma toog di leen fa toogal. Kon ñoo ngi lancé appel et son excellence, di ko ñaan mu may ñu audience, ñu jàkkaarloog moom ak autorité bu mu mën a doonaa. Képp ku mën dara rek, képp ku mën dara rek, ñoo ngi lay ñaan audience, ndax am na luñ bëgg a wax ak yow ngir nga dugal ci sa loxo ngir sunu yëf yi mën a ñoŋ jëm ca kanam.